سيدنا أحمد حب المرسلين فاق جميع الأنبياء والرسل. سيدنا أحمد حب المرسلين خدم أحمد على الكرام مسرم به لكل باحترام.
Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, alhamdulil xaqil mubin man kawnuhu liya yabin ala kitaabil mustabin maha jami nihami. Alhamdulillahi wa salla abada ala lizi bihi lana huda bada sayidina Muhammadin wal Ali wa sahbihi zawil nawalil wali. Mbokki jullit di mbokki taalibe yi, nu ànd ak mbokk ànd ak yéen santaat sunu borom subhanahu wa taala, julli ci sangam ba di seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala Alhaji Cheikh Sidil Muxtaar yàlla na fi yàgg lool te wér. Di ñaan sunu borom subhanahu wa taala Serigne Cheikh Fall Jëmb yàlla na fi yàgg lool te wér. Waaye di ñaan sunu borom subhanahu wa taala sëti Serigne Touba yi fi nekk yëpp, góor ak jigéen, kenn ku nekk yàlla na sama borom guddal sa fan, may la wér, may la barke, may la sutura, ba lépp li nga bëgg ci njaboot gi sama borom may la tawfeex goo ko àggale. Mbokk yi, seen mbokkum taalibe bi àndandoo ak yéen seen émission Dawaamu Shukri, dellu njukkal Cheikhul Khadim ci seen télévision Mafatihul Bichri TV, la télévision islamique au service de waa kër Xaadimu Rasul. Tey ji nag ñu am mbégte mu yaatoo yaatu, xéewal gu yaatoo yaatu, war a dalal suñu kenn suñu mbokki taalibe yi. Aw turam nga ngeen ko miin ci kanam tuuti, bu développé di ngeen xam, ndax Serigne Moussa Ka dafay faral di wax ne bëri tur daana tegtali mbër ci maana, te tànnalu ko boppam, wajur waa ko tànnal, muy sëñ Omar Diouf. Nu war a waxtaane nag lan mbind mu tedd mu màgg mu sell mi nga xamante ne ci ndigal suñu borom subhaanahu wa taala ci la ko Serigne Touba teg, waaye jóor ko ci kan? Sangam ba di Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Jóor ko ci kan? Buuram ba, boroomam suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye jóor ko ci kan? Képp koo xamante ni asmaa mu fàddali na nga te doon xeeñtu ngiruk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te nangul ko. Ñooñi nag lañ war a waxtaane li sëriñ bi bind ci ñoom, mu tuddee ko xasida. Kon xasida ak sëriñ bi. Kon xam naa ñu rek ñu bañ a guddal, ñu dalal suñu mbokk taalib sëñ Omar Diouf ci sa télévision Mafatihul Bichri TV, di la wax rek ne xam naa juróomi kàddu yi rek di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi jasili niam. Wasalaatu wasalaamu ala rasuli rahma maa saairi alihi wa sahbihi al aimma wa ata li xadimi rasulihi kaasifil humma kama xtaara lahu wa aslaha umuur al umma wa atnaba ridaahu wa mawaahibuhu mujammax ala al muridi saadixi Cheikh Ibrahima Fall al mudarrab bil xidma al mulaqab bi baabil muridina alxaawil xikam dayxi asil aajila bil bishri maa madadi xatta uqiima liddiinillahi arkaana saddid lisaani nawir janaani safi amaani washid baraayi. Barki borom Tuuba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi Serigne Sidi Muxtaar, yàlla na ko fi Yàlla yàggal ba lim naalal maamam Xaadim Rasul ci liggéey lépp mu liggéeyal ko ko. Bu ko defee kon Sëñ Moustapha, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, maam, di rafetlu lii bu baax a baax. Kon xam naa ñoo ngi lay delloo kàddu gi rek ba mu agsiwaat.
Tabarkalla, jërëjëf Seydina Omar ci nuyoo bu matale bu sell bu yaatu boobu nga indi. Waaye xam na ñu njëkkante waxtu wi, ndax li ñu war a dugg bëri na te yaatu, te mbokk yaa ngi koy xaar mu neex lool. Mu mel ne jamono toll na ci suñu borom subhaanahu wa taala dafa wax ne yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Labbayka Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul boo bokk ci ñi wax ne labbayka rabbi wa saxdayk wa xayri kulluhu bi yadayk. Ci loolu yi moo wax nag, moom mu ñëw dëggal ko ci mbind mu wér mu tey bokk na sax ci li wax ne ndigal suñu borom la subhaanahu wa taala. Waaye mbind mi amoon na ñeneen ñu fi ñëwoon daa ko def, ñooñu itam Daa ko def ci ndigal suñu borom subhaanahu wa taala, waaye jëmale ko ci sangam bi di Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ku ci mel ne Buseeru alxasaab ak ña ko daan bind. Waaye sëriñ bi mu ñëwee ne dafa wax ne sama mbind mi dafa wedemloo seen mbind ma, ndax sama xalima gi fa muy jaar ak fa may jëlee sama daa ci ñoom wuute na ak ñoom fañ jaar ak fañ jëlee seen daa ak seen mbind. Waaye balaa may dugg ci faram-fàcce loola ni mu neexee ci ñun murit, dama lay laaj rek bu doon wax xasida ci ay bayitam, moo xam juróom-ñett lay tàmbalee, moo xam fu muy tàmbalee ci ñi jàng dañu xam ne maanaam mi xasida lan mooy lan, sëñ Omar Diop.
Jërëjëf sëñ Moustapha. Comme bu ñu waxee xasida mooy lan, xasida bu dee ci arab dañoo teg almul arut, nga xam ne ci la ni mën a sukkandiku ngir way ay xasida, nga xam ne doon na ay baxar yu bari, bu ma juumut 16 wala 15, nga xam ne ci ngay sukkandiku ngir mën a way, am ma lim boo cay am ci ay bayit ngir mu mën a nekk ak xasida. Te kon bu ñu waxee xasida Sëriñ Tuubaa yi, xam nga xasida yàgg na fi, nit ñi ñoo ngi fi woon di way ay xasida, waaye Sëriñ Tuubaa de xasidaam yi nga xam ne da ko way, lan mooy jubluwaay bi? Tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu la Sëriñ Tuubaa jublu woon. Nga xam ne ñi fi nekkoon bu njëkk doon nañ way bu baax a baax, ndax boo delloo tuuti ci ginnaaw ba nga dellu ci shu'araa'ul jaahiliina, dañ doon way ay way, ñeneen tamit di wayaat ay way ba mu wàcc si, ba nga xam ne tamit am na ñi nga xam ne ñoo dañ doon way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te dañ ko doon teg ci seen coobarey bopp. Waaye de Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne xasidaam yi da cee jot ndigal ci suñ borom subhaanahu wa taala ngir di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dafa am yoo xam te suñ borom moo ñu ko digaloon, nga xam ne wax na ko ci alxuraan lu baree baree bari, te buñ xoolee yépp dafa ñëw ci xasidaay Sëriñ Tuubaa yi. Buñ xoolee jihaad, yàlla suñ borom subhaanahu wa taala moo ko digaleen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy jihaad ak saxaaba yi, te booba jihaad jooja dañ doon xeex di tuur deret, ndax suñu borom a ngi wax naa yaa ayyuha alladina amanu xaatilu alladina yalunakum min al kuffar wal yajidu fiikum ilzatan wa'lamu anna allaha maa al muttaqin. Kon foofu suñ borom dañu fee digaleen ñu jihaad, te kon Sëriñ Tuubaa dafa jihaad ci xasidaam yi, ndax boo xoolee mi nga xam naan laqad nazamtu lada man sallasu samadan min xul huwallahu ma sarwaahu lam yabin. Nga xam ne kon Sëriñ Tuubaa ne way naa ay xasida yoo xamante ni de ñi nga xam ne dañoo ñettaloon yàlla, nanguwuñu kenn suñ borom subhaanahu wa taala, Sëriñ Tuubaa ne way naa fa ay xasida yoo xam ni dafa mel ni ay jaasi ci seen yaram wa. Kon jaasi yi saxaaba yi doon jël di ko dóor noonu lislaam ya, di leen rey, di tuur seen deret, xasidaay Sëriñ Tuubaa yi noonu la mel ci noonu lislaam yi. Waaw, nga comme loolu mu wax noonu, xasida yi Sëriñ Tuubaa ne su ma ko bàyyikoon di ko way, di continuer di ko way, yéefar yëpp dañuy faatu ci feebaru mbas. Law anna nii lam atrukil kitaaba mujahidan sawil itaaba la maata bil wabaa'i kulla kaafirin in lam yatuubu lil ilahi al kaafiri. Waaw, waaye lu mu ca teg nag, lakin afawtu an jamii annaasi li wajki baahin muhliki xannaasi la Sëriñ Tuubaa wax. Ne de sama xasida yi nga xam ne maa ngi koy bind, dem naa ba su ma ko bàyyikoon yéefar sépp dinañ faatu ci feebar bu ñuy wax mbas, waaye yërmande jaa bari, mu ne waaye jéggal naa ñëpp. Kon kuy jàng xasida Sëriñ Tuubaa yi yaa ngi jihaad, def na ko ci biir xasida yooyu. Ci lan mooy xasida lay ñëw, mu ne yàlla suñu borom moo ne salaatu ala nabi, dafa Sëriñ Tuubaa da ko def ci xasida yi, ndax yàlla moo ko njëkk a digle. Inna allaha wa malaikatuhu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Boo demee ca Jaalibatul Maraaxib fa la ko Sëriñ Tuubaa continuer ne ko labbayka rabbi, wuy naa la yow sama borom, wa saadayka wal xayra kulluhu bi yaddika abdaka raaji bayna yaddayka musalliyan musalliman ala akramil xalqi ladayka xaaila. Ba ci yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa hibbana, ne ko nag amartana bi an nusalliya ala zeydina manil bariya ala muhammadin. Kon Sëriñ Tuubaa julli na ci yonente bi ci xaside yi. Ba tey buñ xoolee tudd yàlla ak di ko fàttaliku, yàlla suñ borom moo ko santaane. Waskurullaha kasiran, yàllaa ko wax ci alxuraan, waskuru lii wala takfuruni. Te kon loolu lépp Sëriñ Tuubaa dugal na ko ci xaside yi. Buñ xoolee tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yàllaa ko njëkk a tagg ci jikkoom ju rafet ja, wa innaka la ala xuluqin asimin. Sëriñ Tuubaa kon tamit tagg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba aaya boobu sax jël na ak xaside goo xam ne da ko cee def muy muxaddimatul amdaax, nga xam ne da cee tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tagg ci saxaaba yi. Xam naa dinañ ci ñëwaat ci kanam sax. Buñ xoolee tamit ñaan, Sëriñ Tuubaa da ko def ci biir xaside yi.
Ndax Yàlla ne ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma rek ma jox leen. Buñ xoolee ba tey tamit tuub ak tawba, Yàlla suñu borom da koo santaane: wastaghfirullaha inna Allaha gafurun rahim wa tuubu ilallahi jamian ayyuhal mumin laallakum tuflixuun. Kon yooyu yëpp ñu nga xam ne tënk nañ ko fii, Sëñ Tuubaa da koo def ci xasida yi, te Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moo ko digle woon, képp koo xamante ne yii faat na la nga mën koo rawantal ci xasida yi. Kon loolu mën nañ cee jublu xasida. Waaw, ndax xasida mooy ci baatu xasada la jublu, jubluwaay, ab jubluwaay. Te Sëñ Tuubaa nag jubluwaayam ci xasida yi mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne dane madax taraktu maddax siwal muxtaari xaaidina min xaysu ay xantu an Allaha xaalixina. Bàyyi naa ku dul tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ma leere na Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mooma moom. Kon xasidaam yépp da koo jëmale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wut nga xam ne xasida yi nga xam ne dañ fee njëkkoon di tagg yonent sallallahu alayhi wa sallam, Sëñ Tuubaa ne xasida yooyu de bokkee rek sama xasida yi, ndax xasida yi la wax faaxat xasaidal kiram wali taquudu abadan xayral maraam. Kon yooye teddan nan, waaye yii dafa weesu tedd, dafa raw yooye bu baax a baax a baax. Wali taquudu abadan xayral maraam. Kon Sëñ Moustapha, xamaa ñu ngi lay delloo kàddu gi ba mu dellu si waat ci ñun rek.
Tabarkàlla, jërëjëf Seydina Omar ci leeral gi nga leeral jubluwaay xasida. Nga xam ne xasida kan xasida mooy mu ngi jógee ci baat bi ñu ak xasada muy jublu. Sëriñ bi sa sunu sang sunu yaakaar jublu ci itam nga wax mbokk ci ñeent, muy bi ci jëkk muy tuub. Dafay wax ci bidaati xidma ne: yaa rabbi inni ilayka tubtu min kulli ma qadamtuhu aw xartu fasxab liya sidqa bi jaay sidqi wa xud zimaami bihi lil xaq. Kon mu mel ne kon tub ga mat na ba àgg ci diggam ak boroomam ak na mel ak meloom ci diggam ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muy ñaan itam nga wax ko sunu borom wax ne adduwaamu silaahul muminin, ñaan mooy gànnaayu jullit. Muy jullit ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga wax ko itam nga ni ko sunu borom santaane na yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi. Sëriñ Tuubaa tontu ko ne ko rabbi labayka rabbi wa sahdayka wa xayru kulluhu bi yadayka. Muy sant itam ndax suñu borom dafa wax ne man lam yashkuru naas laa yashkuru laa. Kon mu mel ne kon soxla na ku ko sant, ki sant gi nga koy delloo di wax ne alhamdulilahi rabbil alamin. Sëriñ Tuubaa nag daal di boole ñeent yooyu ak yeneen yi nga xamante suñu dégg àggu ci, di ko jublu nag, waaye jëmale ko ci ñii muy suñu borom, waaye jëmale ko kii ci sangam bi nga xam mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax ne salaatu sitta bi mati sitta taati battama ati saay ci mooy bu naa fi. Waaye mu mel ne kon sëriñ bi bi mu jubloo nag léegi jël léppam jëmale ko nag ci sangam boobu di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye jëmale ko ci mbind mi xasida, am na fu mu ko tegoon. Léegi nag ñu dugg, ñu xam naa njëkkante waxtu wi ndax li ñu des bëriwul, ñu dugg ci nag ci Sëñ Tuubaa fi mu tegoon xasida yi, ni mu ko fonke woon ak ni mu mel, ni mu dayo bi amoon ci moom, sëñ Omar.
Waaw, comme Sëñ Tuubaa fi mu tegoon xasida yi, nga xam ne dafa fonkoon xasida yi trop. Da doon dem ba naan jàpp leen sama xasida yi, ndax dafa mel ni sama yàpp yaram gii lay dagg di leen ko jox. Kon Sëñ Tuubaa bëggoon na ko jàpp xasida yi, te képp koo xamante ne nekkoon nga ci xasida yi ak ka ca nekkut duñ yem ci moom. Sëñ Tuubaa alxuraan ak xasida da di léppam, da di léppam. Ba képp koo xamante ni sax mos ngaa génn àdduna, day laaj nu mu demee ak moom. Ndax am na benn mag bu génneen àdduna ci njaarim, Sëñ Tuubaa ne dem leen laaj xool man fu mu toll ci man la leen Sëñ Tuubaa wax, xoolal leen ma ko ba xam fu mu toll ci man. Mag ñi dem ñëw ne ko Mbàkke, moom de ab lal la fi bàyyi aku fas. Sëñ Tuubaa ne loolu de taxul may wax, sama xasida yii laa wax fu mu ci toll. Mag ñi dem ñëw ne ko Mbàkke de bàyyi fi sa xasida yi dara. Sëñ Tuubaa ne dem leen ngeen jaay fas wa, ngeen neexal ci ku rafet loxo ku mën a bind, mu bindal ko lu tolloog 12 bayit ci sama xasida yi. Bala ñu koo suul ñu moomale ko bayit yooyu. Bañ defee loolu pare, Sëñ Tuubaa ne mag ñi xanaa li ma def de jaaxal na leen. Mag ñi ne ko waaw Mbàkke. Sëñ Tuubaa ne sama xasida yii képp koo xamante ni génn nga àdduna bàyyi fi dara sama xasida yii, lu muy ndaw ndaw, lu muy néew néew, xam nga xasida du néew, lu muy néew néew, bu la ne yoro ci bàmmeel man Ahmadu lu may gaaw gaaw bala may ëgsi li war ci yow nañ ko def. Moom xasida Sëñ Tuubaa yi ba tey fonk gi mu fonkoon xasida yi tax na mu ñëw li nga xamee gaa yu baax yi dañ fee jiitu woon, Sëñ Tuubaa ñëw yeesalaat ko. Tawaalifu saadaati ujaddidu naasixan li wajhi alladi aqla midaadi wa man xamin. Waaw, ñu ne ko rek loola moom muy lan? Mu ne àllaye tawaalifu lati yahtadi isa yahtadi biha isa saa rabbi xayru man faasa bil waxyi abda bi taalifi ilahi lxuda wa kullu man raama hudaahu bi yahuda hada. Sëñ Tuubaa ne sama xasida yi di ku ab yónnante sax, ku dut ab yónnante bu ko jàngee dina ci gis boppam.
Nga xool fa mu tegoon xasida yi, nga xam ne mag ñi doon nañ ko jàng, ñoom Sëñ Masamba. Sëñ Tuubaa génn ak xaal ne leen Yàlla bég na ci yéen, yonent bi salaa salaam bég na ci yéen. Ne leen nag ba mu leen waxaat ne leen bu leen neexee di ngeen dem àjjana, bu leen naqaree di ngeen dem àjjana, te loolu xasida yi doon ko waral. Nga xam ne mag ñee jàng midaad yi, di jàng xasida ak midaad yi, ba nga xam ne Sëñ Tuubaa la mu wax ca midaad yi, nga xam ne foofu ne tawaytu tariixal xaw mi waxtam ti deex yi wali xat xadal xaajaate bi raw di wal basti. Sëñ Tuubaa ne leen ku wax ci midaad yi, ci xasida gi leen doon jàng, Sëñ Tuubaa ne leen ku wax bayit boobu, ñu ne ko Mbàkke de neneen yaa ko wax. Mu ne de damaa bëgg na laxasuwaat dem, yaakaar ne am na ku may jiitu sama sang ba Muhammadu Rasulullah salaa salaam. Nga xam ne xasida yi tollal na ko foofu, woon na Sëñ Mayib Jóob mu ngi koy jàngal xasida, di jàng di jàng bayit bu mu wax, Sëñ Tuubaa ne ko maa wax lool, mu ne ko yaa ko wax de. Kon xasida yi ba tey Sëñ Tuubaa li mu def bari na, julli na ci ndox mi, julli na fépp, waaye taxut mu koy tiitaroo. Ne na karaamat yi xattu yaddi fii xidmatil mu ayyadi wa kaana lii bil aqyadi allahu lil karami. Kon Sëñ Tuubaa lu mu dem ba ne lii de mooy sama karaama, kon loola tegal na ko fu rëy rëy rëy. Ba ci doomi Sëñ Tuubaa yi, nga xool fi ñu tegoon xasida yi. Am na ku ñëwoon Sëñ Abdou Lahad Mbàkke ne ko damaa bëgg nga wax ma xasida yi gën moo ci ëpp njariñ ma koy jàng. Sëñ Abdou Lahad ne ko boo xamee gi ci gën a néew nga wax ma ko ma koy jàng, gi ci gën a ñàkk njariñ nga wax ma ko ma koy jàng. Kon loolu tegoon na ko fu rëy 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 rëy. Nga xool ba tey xasida Sëñ Tuubaa yi fi mu ko tegoon. Nga xool xasida gu mel ne Jaalibatul Maraaxib, Sëñ Tuubaa dane ku mokkal xasida gi amatoo kilifa, kenn mënatul laa yilif. Xasida ak Jaalibatul Maraaxib, nga xam ne bu ñu xoolee guerre mondiale, tubaab bi ñëwoon nañ fi bëgg ay soldaar, am mag muy wër ci kër gi di jàng Jaalibatul Maraaxib. Sëñ Tuubaa ne kooku de bu mu dem, tubaab bi sañatu koo digal, sañatu koo tere, ndax xasida gi mu mokkal. Nga xool Sëñ Tuubaa la mu wax ci xasida ga, ku koy jàng Yàlla suñ borom moo yar sab yar, moo la yaral boppam. Wa bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaalin wecci rabbi wa bi kàllaami wa bil ishaarati ihdi muridana yatlubul inaara. Gaa yi jàng arab foofu, Sëñ Tuubaa jinaas taam la fa def. Waaw, nga xool xasida yi Sëñ Tuubaa yi. Kon daal xasida yi Sëñ Moustapha tegoon na ko fu kawe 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 kawe. Ñun njëkkanteleeg waxtu wi rek, xam naa delloo la kàddu gi ba mu ñëwaat ci ñun.
Tabarkalla, jërëjëf Seydina Omar. Mu mel ne kon xasida yi fi ko sëriñ bi teg àggoon na ci lu siiw lu yaatu, wàcc ay lalam di ci tëral xasida yi ak alxuraanul karim, ndax fonk gum ko fonkoon. Àggoon na ci mooy li nga nettali noonu, xiste bu siiw bu yaatu, mag moom nga xamante dafa bokkoon ci njabootam ba noppi wàccu liggéey. Bi mu wàccee liggéey, sëriñ bi dafa wax ne nañ ko dem seet ci la mu fa bàyyi, lu mu ci amee lu bokk ci moom. Biñ demee wëree gis ne aw fas la fi bàyyi. Sëriñ bi wax ne nañ ko jaay, nañ ko wecc ko, ut ku mën a bind loxo am ku mën a bind, ñu bindal ko ak xasida, donte 12 bayt la, ñu askanale ko ba noppi. Biñ defee loolu, sëriñ bi dafa daal wax nañ ne ci xisa bi mu siiwee, sëriñ bi dafa woolu sëñ Masamba ak maam Cerno Ibrahima Faati, ne ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko mbaa jàpp leen ne bu ëllëgee su ngeen defee ni diw mi, man damay jug ñëw foofu di leen taxaw, mbaa ma leen jël ci jàpp ci loxo di yóbbu aljana mbaa neneen. Sëñ maam Cerno ne ko Mbàkke, moom de loolu lañ yaakaaroon te dana neex lool. Mu ne ko Cerno, am ma ci jotu kenn ci yéen ku dul sama doom yi, bu ëllëgee duñ ma jaral jug, ñoom doo ngay wàcc liggéey, ma fekk leen ci bàmmeel yi, jël leen yóbbu leen seen kër yi ci aljana, jëkk ñëwaat toogaat. Ne ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xaside yii ma di leen askanaloo tam moom ko bind ko jëmale ko sama sang bi di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi leen di yëgal ne bu ëllëgee ku ci am lu doon ne 12 bayt mbaa 6 bayt, bu ëllëgee bu la defee ci bàmmeel dana la taxaw taxawaay bopp. Man mi sax su ma ñëwoon du ma mën taxawaay bu ñu mel. Dana la yaatalal bàmmeel ba, dana la ko leeralal lépp loo soxla mu di la ko fa jox, ba sama borom fëgg bufta bi ngeen seen réew yëpp dekki mel ne befet. Ne ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko su ngeen jógee di dem, su boobaa am na ci ñoo xamante ne daanu mën a dox, am na ñoo xam ne duñu mën a dox, am na ci ñoo xam ne ci ay fasi mbër la ñuy war, am na ci ñoo xamante ne ci ay dañuy raam, am na ci ñoo xamante ne ni dañuy daddu jëm bis penc. Ne ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bu ëllëgee fas yi daañu def, xasida yi daañu def fas wu jekk, def càngaay yu rafet, ngeen sol ci war ci jëm fekk sama bis penc. Waaye Cerno, su boobaa ab alxuraan dana ramm, koor dana ramm, julli dana ramm, ne ko julli dana ramm, ab yonent dana ramm, xutb dana ramm, waliyu dana ramm, aqtaab dana ramm, xëws dana ramm, abdal dana ramm. Waaye Cerno, su boobaa sama xasida yi dana ramm, ndax xam nga nu may def ak ñoom.
Nee na mu ne ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko damay woolu xaside yi, yebal leen neen di yéen a ngi seen mbooloo, mais ñu ne waaw. Man leen dem leen ci ñoom, képp ku ci mokkal benn bayit ba ak képp ku ci mokkal xasida, xasida ga nga mokkal na jàpp ci loxoom andi ma ko fi. Nee na bu ñëwee xasida yooyu jàpp ci loxo yi kenn ku nekk andi ci loxo ci kanamam, mu ne yéen ñi yéen a mokkaloon xasida, ñu ne waaw. Mu ne yóbbu leen seen kër ci aljana te ñëwaat fekkaat ma fi. Neeti Cerno bu ñëwee ci yoonu ñaareel la, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dellu leen ci xasida, dellu leen ci mbooloo mais képp ko fa mës mokkalu bayit jàpp leen ci loxoom andil ma. Nee na xasida yi dellooti ci yoonu ñaareel la, lëx-lëx yi bayit bu ne jàpp ka ko mokkaloon ci loxoom andil ko sëriñ bi. Nee na loola yoonu ñaareel bu ñëwee sëriñ bi jégal leen leen yóbbu leen seen kër ci aljana te ñëwaat fekkaat ma fii. Nee na yoonu ñetteel day leen wax ne dem leen, képp koo xamante mës na koo dégg mu neex ko, mbaa mu daa ko jënd di ko joxe, mbaa mu daa ko jënd di ko waggar ak ko toppatoo di ci def gët, jàpp leen ci loxoom andil ma fi. Nee na ñu delloo ci ca yoon woowu defati noonu, bu ñëwee sëriñ bi ne yóbbu leen seen kër ci aljana te ñëwaat fekkaat ma fi. Nee na ca yoonu ñeenteel woon nag ci lay wax ne ko dellu leen, képp koo xamante ne doomam mbaa sëtam ba ci juróom-ñaari maamam mës naa mokkal xasida, mbaa mu dégg ko mu neex ko, mbaa mu mokkalu bayit, jàpp leen ci loxoom andil ma ko fi. Nee na ñeenti yoon yi yëpp dana ko def loo xasida yi, xasida yi jàpp ci loxo yi ñooñu indi teg ko teg ci kanamu sëriñ bi, sëriñ bi ne yóbbu leen seen kër ci aljana te ñëwaat fekkaat ma fi. Keroog la ko ne Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne kër aljana jar daa am. Ne de ko am na bis boo xamante ne ni Jibril alayhi salaatu wasalaam mës naa wax suñu borom ne ko damaa bëgg yër aljana. Suñu borom ne ko demal, waaye bu la fa timis fekk. Nee na Jibril bu mësaa ñëw jamono benn laafam lay tàllal ñëw def li muy def, waaye bu ëllëg bu keroog bu muy dem aljana ñaari laaf yëpp la tàllal. Ndaa naaw ba sonn ba tàkkusaani suuf mu ne cëpp am ko fekk ne ko yow kan, mu ne ko maay Jibril alayhi salaatu wasalaam. Mu ne ko loo fiy def? Mu ne ko sama borom mu jox ndigal ngir ma ñëw yër aljana. Mu ne ko bi nga xëyee ba léegi yaa ngi naaw? Mu ne ko waaw. Mu ne ko maa ngi lay seen. Jibril ne ko damaa sonn taxaw di noppalu. Mu ne ko bi nga xëyee ba léegi di naaw génne guloo sama kër, sama kër doon nga nekk. Kon nga xam ne kon kër aljana jar na ko. Waaye kon loolu dañ ci dogando. Kon sëñ Omar, ñu dugg ci sunu ñetteelu tomb ba nga xamante ne daanaka ci la ñuy tëjee, muy nag ñu fas yéene waxtaane njariñ yi nga xamante ne xaside yi am nañ ko. Ndax xaside yi dina fekk ku taq mu dina setal ba mu set, dina tarbiya nit ni nga ko waxee noonu, fekk koo xamante ne mënul mu mënal ko, fekk koo xamante ne xamul mu xamal ko, fekk ku amutub sëriñ nag sax mu jox mu def sëriñam di ko toppatoo. Nga xam naa yaa ma ci gën a sori, gannaaw dañ laa dalal te kenn du dalal nit ba noppi di ko ëpp di ko gën a kii. Xanaa kon nga dugal ñu rek ci lan mooy njëriñi xaside yi.
Waaw, comme njëriñi xaside yi, xaside yi dafa bokk ci kéemtaan yi nga xamante ni ci kéemtaan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Xasaayid yi min muxjisaatil muntaxa salla alayhi man hada wa intaxa. Ci muxjisa yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waroon andi te mu yéex a ñëw, moom la Sëriñ Tuubaa ñëwaat def xasidaam yi. Nga xam ne dañ leen muxjisa sax ab yonentee koy am, wàll yi di am karaama. Nga xool bu ñu xoolee Sëriñ Musaa Ka dana Sëriñ Tuubaa muxjisaati rasuulee sa xeeti xar baax, yow ndaa Mbàkke xanaa gënee fu laa baax. La yónneen note woon buuri xaqataan la saa waay note mbaaxaan fa daaru mën naan. Ba ci àgg ne mu ne ko sa mbuutum xalima nag moo raw dabbuusu Muusaa wa. Dabbuus moo yet yi naari yor. Ne ko te way dee nga dekkal te woon na Aysa. Aysa da doon dekkale. Sëriñ Tuubaa ne ko way dee nga dekkal nag te woon na Aysa. Ne ko nag koo tufal sa lor wa tufal ko bushra mu tàqalikoog lori dunya kasaaka uxra. Ku Sëriñ Tuubaa mos a ñaanal raw nga kum ñaanul. Mu ne ko nu nooxi ñebe woon gaalam ko ca fulkul masxuun la saa waay defaati taalif ca fulkul masxuun. Nga xam ne fulku googu bi ko Sëriñ Tuubaa taalifee ba pare dane jigéeni uurul ay niye de yi nekk àjjana kenn naa leen ci ba yéen leen fa nekkal. Nga xool gii nga xam ne mooy bi mu tëggee min nii li man luxul wujudu wal xidam. Nga xam ne benn mag ci magi Sëriñ Tuubaa yi, defe naa su ma juumut, daa toogoon di xalaat naan layta shi'ar yi maa saa yakunu jawaab yi in ataani fi turbati malakaani. Naan ak a neexoon ma xam luy sama réponse bu ma raqib ak bu ma Munkar ak Nakiir fekkee ci biir bàmmeel. Keroog Sëriñ Tuubaa bi muy taalif xasida gi da fekk muy taw, mu tooy xepp, mu woo mel mag ne ko koo njëkk a fekk ci bunt bi wool ma ko, mu ñëw mu jox ko xasida gi ne ko bu la malaaka yi laajee ci bàmmeel de lii sa réponse sa diggante ak ñoom mooy mi nii li man luxul wujud wal xidam ful ko googu. Ba tey Sëriñ Musaa Ka di continuer ne ko la Yunus noté woon géejam ga ba jënam wa sàbbaal la saa waay na teg waa gal waa ñu yëpp ko ci gaal diirlu si ne Ibrahima defan taali gaa yi nem roos la def làbbaye daa wax comment ki même jos xaabat maqaamaatuka li man tajalla anil jiidi fa waylun li man tawalla. Karaamaay tiijaane karaamaay rijaale sa mbuubitum néeg palaas yi nii war a màggal la say goney toog maqaamam jilaani ca ba sataam bi dil teeñ karaamaay tiijaane sa ban wa ngay xeeñ. Mu ne ko nag maraamaati juney déeg mbuuti tey foor ci sag raw nga ko làkkan Mbàkke yaa foor. Kon tamit loolu am na bu wér-wér ba Continué way wa naan borom taal bi semmal na saaru mbarjaan, tabaaraka ma jàngal ko saaru furxaan. Te semmal na ñi daa way arab ca daymaan, te jaaxal na ñi daa way ajam ca suudaan. Te yaaram ya fi daa way ngëneeli àddinaan ka bushayrin wa kaabun géwalub xasaan. Mu ne nag bu tawraan ñëwatoon mu far di Muusa, bu injil ñëwatoon nag mu doon na Isa. Sa boor gi nga làmboo ba mel ni Daawud, te furxaan ji nga yeesal ba far di Mahmoud. Te loolu lépp ci xasida la ko Sëñ Tuubaa ne ko nag sa géeju xikam raw na géeju Luqmaan, sa waxtaanu xaddi nag siwal na Luqmaan, sa téere yi nga taalif mënee su koo móol, sa ajaayib yi nga feeñal mënee su koo jël. Ba tey bokk na ci njariñ xasida gi, wax nga léegi julli ak wor. Sëñ Tuubaa dana Yàlla suñu borom wa jaal kitaabati min sal yawm fawqa salaatin xubilat wa sawmin. Ne na ko Yàlla suñu borom de sama xasida yii na nga ko def bis mi tey mu kawe kawe la wax, julli gu ñu nangu ak koor gu ñu nangu. Waaw, nga xool ba tey bu ñu xoolee Sëñ Tuubaa ne xasida yi raw na sëriñu tarbiya ak sëriñu tarxiya, sëriñu tarxiya ku lay tarbiya ak ku lay tarxiya. Sëñ Tuubaa ne sama xasida yi raw nañ. Te tey ngay gis ku jàng xasida nga xaman ko bu yàgg, nga gisaat ko diir bu sensé, mu diir bu tuuti rek mu sensé, ndax xasida yi mu taxool. Ndax Sëñ Tuubaa doon wax naan am ma mag mu ko wax ne ko damaa bëgg nga defar ma tarbiya ma. Sëñ Tuubaa ne ko de tarbiya de ak taqoo la laaj, demal ci Balla Faali defar naa ko, soo demee na la tarbiya. Waaye Sëñ Tuubaa de dane su ma ñëwaatoon jamono taqoog man taqoo xasida gii di Jaalibatul Maraaxib moo ko gën a gaaw, ndax tarbiya jot la laaj te um ak jot. Ba Sëñ Alaaji Mbàkke wax na ci mbindam mi ne soo amee gone gu të fexeel ba muy jàng Jaalibatul Maraaxib. Loolu tamit bokk na ci njëriñi xasida yi. Nga xool tey xasida gu ñuy wax Mafaatixul Bichri, nga xam ne moom ngeen dippee seen télé Bichri TV, nga xam ne am na ku mos a ñëw ci Sëñ Abdou Xaadir ne ko man turu Yàlla laa bëgg, mu jox ko Mafaatixul Bichri, ne ko mu jox ko Jaalibatul Maraaxib, dana ko jaali turu Yàlla laa bëgg, mu jox ko Jaalibatul Maraaxib ne ko jëmmi Yàllaa ngi nii. Mafaatixul Bichri gi nag Sëñ Saali moo ci waxaan waxam jooja barki démb ni képp ku jàng Mafaatixul Bichri ba mu jeex, ku mu jox loxo suñu borom jéggal na ko ay bàkkaaram, moom Mafaatixul Bichri. Ba tey bokk na ci njariñ xasida yi, nga xool Jasbul Xulóob, nga xam ne ci la Sëñ Tuubaa wax yónnent bi wax ju réy joojee, képp ku tàggati yónnent bi sallallahu alayhi wasallam waxe Sëñ Tuubaa ja nga sar, wa huwa akmalul wara xalxan wa xuluxan sëhëra wal mislu xattun lam yura walan yura fi siyami nag. Waaw, képp ku tàggati yónnent sallallahu alayhi wasallam loola nga sar. Nga xool gaa yi nga xam ne doon nañ tagg yónnent bi sallallahu alayhi wasallam, raditu an xayril an raditu an madd nu mu ko waxee ci raditu anil baaxi wa an xayri xalqihi wa fi maddi xayri xalq wa fi maddiqi jaawastu kaabun wa xasaana. Sëñ Tuubaa ne tagg gi may tagg yónnent bi sallallahu alayhi wasallam ci laa jaar ba raw kaabun wa xasaanun, nga xam ne ñoo fi tan doon tagg yónnent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xool doon nañ tagg yónnent bi sallallahu alayhi wasallam, xamuñu palaas ab yónnent bi, xamuñu fu ñu koy teg. Sëñ Tuubaa moo kennal yónnent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi gaa yi ñëwee dañ doon naan yónnent bee baax moo baax, Sëñ Tuubaa ne leen bu leen ko boole ci gaa yi baax yi, li kulli min jumlatil axyaari martabatun lakinnama ahmadul muxtaaru muxtaaru. Kon Sëñ Tuubaa moo xam yónnent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xool Kaabun ak Xasaan ak Bushayrin, boo demee ci raaya ci wenn bayit la leen Sëñ Tuubaa boole, Kaabun wa Xasaanun wa Bushayrin xat barau, ay jàmbaar lañ kat nag, wa kulluhum siruhu nuurun wa asraarun nag. Sëñ Tuubaa ne leen ñoom ñëpp nag de ay jàmbaar lañ nag, waaye nag tagg yónnent bi sallallahu alayhi wasallam nag de man mooy man. Nga xam ne Sëñ Tuubaa li mu wax yónnent sallallahu alayhi wasallam kenn waxu ko ko. Nga xool mbaaxaan, ku ne xam ne digganteem ak Sëriñ Tuubaa, bi mu ñëwee ci Sëriñ Tuubaa dafa toog ci Sëriñ Tuubaa, xam nga buur da daan am ay dak, ñu ñëw fekk si ko. Sëriñ Tuubaa ne ko mbaaxaan ñii ñimu, mu ne ko ñii de bi may nekk ci nguur gi ñoo ma doon wayal. Sëriñ Tuubaa ne ko nañu way, mu ne ko ñi ngi man ba léegi, mu ne ko waaw, mu ne ko nañu way. Ñuy way mbaaxaan di way mbaaxaan ba mbaaxaan sumi mbubb mu mag mu yor jox leen. Ñu continuer mbaaxaan di ko tagg ba mu sumi mbubb mu ndaw mu jox leen. Ñuy way mbaaxaan di ko way ba mu sumi caaya ji jox leen. Sëriñ Tuubaa mbaaxaan raf la na nag. Sëriñ Tuubaa ne leen ndax mën ngeen maa jaay yére yi ma jëndi ko ci yéen àjjana? Mag ñe ne ko waaw. Ñu joxaat mbaaxaan yére yi mu sol ko. Sëriñ Tuubaa ne xanaa xamu leen ne fi ngeen jaar mbaaxaan ba mu jox leen li mu yor lépp, jaar naa fa Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam ba mu jox ma li mu yoroon. Kon bu Sëriñ Tuubaa ne axtaytanil jamia duuna zalab wali taqudu zula waxta talab, kon sikkuwul, kon sikkuwul. Te lépp lu baax looy wër mi ngi ci xasiday Sëriñ Tuubaa yi. Lépp lu baax lu nit di wër mi ngi ci xasiday Sëriñ Tuubaa yi. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa am lu ku baax am ba pare am lu ku baax amut. Sëriñ Tuubaa li mag ñim amoon kenn da koo amut. Xaside yi nga xam ne moom la bind ba àdduna sosoog léegi gisoo fi ko bind lu toll nii, te kenn dootu ko bind.
Kon Sëriñ Tuubaa looloo tax mu yéemu ci li mu bind: karaamat yi xattu yaddi fii xidmatil mu ayyadi wa kaana lii bil aqyadi allahu lil karami. Nga xool xasida ak rabbi may sexul, Sëriñ Tuubaa ne bu mu koy taalif ba agsi ci yaa maalikal mulki yaa man jàlla an xawadin, ne suñ borom dafa yebal Seydina Jibril ne ko neel Ahmadu de foofu lu mu fi teg dinaa ko def. Sëriñ Tuubaa ne ma ne ko irham jami al wara ya haadiyan rada. Xoolal googu yërmande, bu ko neexan mu ne ko alagal jaam ñëpp, waaye du ko def. Dana ko irham jami al wara yaa haadiyan rada. Nga xoolaat ci xaside googu mu ne xut ummatal Mustafa an kullu mafsadatin. Kon Sëriñ Tuubaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ñor. Wa tarxamil xalqi yaa man jëdduhum bada. Kon Sëriñ Tuubaa lépp lu muy def rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ñor. Wa kulli asim bi dantiha. Nga xool ni mu doon waye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mawaahibu, way naa yonent bi ba mu jeex tudd ci turam. Bi mu koy way saxaaba yépp a ñëw taxaw, ñépp a ñëw taxaw, ku nekk mu jox la sa wàll. Ba ñuy dem mu ne leen nix ma rajaalu, nix ma rijaalu luhum majaalu nii lu wa naalu waxtal anaay, nix ma rijaalu luhum majaalu nii lu wa naalu, rey ngeen, rey nañ leen, waaye nag ay jàmbaar ngeen. Te Sëriñ Tuubaa moom dafa xam ne dina jihaad bu ñëw du rey kenn du ko rey. Ne sama jihaad gii de yeyu béyub seen la, dina mokk rumbax te kenn du déggum riir, kenn du dégg kandang. Nga xool xasida yi ni mu ci taggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi, nga xam ne dem na ba ci muqaddimatul am daax banaa yubassirukal baaxi bi xatti karamatan wa in kunta an adil madinati sana i. Nga xam ne day tagg yonent sallallahu alayhi wasallam ba jàng mu ne ay ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu fa man yansahum fal madxum madxun muqatta'un. Sëriñ Tuubaa way saxaaba yi ba ñoom ñëpp ku nekk jox ko la nga yoroon. Abu Bakrin siddiqi suu siddiqi wal wafaa'i rafiqi nabil Mustafa al xaaru an bi moog yonent sallallahu alayhi wasallam ñoo àndoon ca xuntuma. Waaw, abuy xafsil faaruqi sarwaahu naadirun bihi tasta diinal Mustafa isu sa siw. Mu ne nag am na ku des afi sahbi man daaxa ibnu afana sal xayaa lahu nuuru summa nuuru nihmal mu bawiu abu sibtay muxtaari wa huwa ibnu ammi aliyun faxtira nihmal mu jarre. Ba ñoom ñëpp jeex, Sëriñ Tuubaa nee na asahaba rasulillahi, yéenay saxaaba yonent, ñu ne ko waaw, mu ne leen inni xadimuhu, man maay liggéey katam léegi, muhibban lakum fillahi wallahu yakkalahu ala wallahu yakkalahu mooy wallahu ala ma naqul wakil. Kon xam naa Sëriñ Moustapha, yàlla xam ne bég nañ bu baax a baax a baax, yéen a jee fi nekk rek, waaye nekku na dañoo am xam-xam boo xam ne moom la ñuy waxee. Bu ko defee kon ñoo ngi tuub ci kàddu yi bu baax a baax a baax, di jéggalu bu baax a baax, liñ ci wax lépp ñu daje cee ngërëmal Sëriñ Tuubaa bu baax a baax. Yéen tamit, yéen waa Bichri TV, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen ñaanal ba nga xam ne li ngeen bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp yàlla na ngeen ko liggéeyal ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa, liggéeyal Sëriñ Tuubaa yomb na, waaye Sëriñ Tuubaa liggéey loola moo yombut. Waaw, kon yéen yàlla li ngeen di sàkku daal yàlla na ngeen ci dajee ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Kon Sëriñ Muudu mi nga xam ne ñoo fi ànd soo ba léegi, maa ngi koy sant bu baax tamit di ko gërëm. Yéen tamit maa ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax, di jégalu ci kàddu yi bu wér a wér nag.
Tabarkalla, jërëjëf Seydina Omar, cant ak ngërëm bu yaatoo yaatu. Waaye nag xam naa damay ñëwaat rek ci li nga wax. Sëñ Moussa Ka dafa wax sëñ Bamba ne ko dabboo su Moussa Ka mooy dun xaafe ay dara, te dun xaafe ay dara ma junju borom Tuubaa. Mag mu baax ne ko lillahi xad zurtuhu la xayrahu arabi is laysa zinatan xindi bi xawaajaati wa himmati shukru rabbi la sharika lahu jalaluhu aradunu ko samawaati. Kooku mooy borom Tuubaa Xaadimu Rasul. Sëñ Moussa Ka dellu wax ne ko tarbiya gi xew ci sowu jant yaa ko def, pajug aaju yaa tax nit ku ñuul mos ko fii Tuubaa. Ne ko kamaalug rasulullahi mooy mat gu dootu sew, waaye matuk sayyidil kaw nañ lañ jox sëriñ Tuubaa. Ne ko giiñ naa ni yaay wuutu waat ak njool Makka ci defar ku koy sikki sàkka réeri jagle ak sëriñ Tuubaa. Kon mu mel ni xaside yi sëriñ bi def na ci ndimbalu saaxiran wa baatinan, def na ci ndimbalu julli, koor, natt asako, muurum koor, aj Makka, dégg nga ko xurufi xat ab la manta zakka, def na ci lépp loo xamante ni taalibe bi war na cee mën a jëriñu. Mu mel ne kon yow mi di teewlu, bu fekkente ne fero ij bu ba mën a jàng, jëndal ñu teg ci barab di gët laaj ko lañ ju neex di ko ci sotti ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Soo mënee jàng nag moo gën. Saa boo xëyee jëlal lu mu doon doon lu mu néew néew fukki bayit ak ñaar. Dégg nga Sëriñ Tuubaa la mu ci wax ci lam yëpp du misl Mustafa, dafa wax ne ka ibadatin sanatin maqbul, jaam yàlla fukki weer ak ñaar nga di ko barkeeloo ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Soo mënee mokkal si ba xasida ga nag sax moo gën. Saa boo xëyee utu fas moo xam nag saa su ne nga di ko war léeg-léeg sa ay bis, ndax jar yittee jamono bëri na la xaraka fi dunya wala najaat mina naas ndigal la nga. Kon nag mbokk yi, seen émission la woon Dawaamu Shukri, delloo njukkal Cheikhul Khadim seen télévision Mafatihul Bichri. Di sant bu baax sunu invité bu baax a baax sëñ Omar, di la gërëm di la sant ci disponibilité bi ak ànd gi nga ànd ak ñun liggéey bi. Waaye xam naa dañuy jaar di jaaraat incha allah rabbi, ndax li des ci biir cafetière bi mu ëpp li ñu xel ci kaas bi.
Yëg nañ ko bu baax a baax. Xanaa mbokk yi kon di leen jox tàggoo, di sant sunu jëwriñ, sunu caméraman, sunu directeur, sunu monteur, sunu lépp, Serigne Ndiaga Seck, di sant sunu kilifa yi nga xamante ni saa su ne ñoom lay àndal liggéey bi, di leen wax rek ne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.